Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ngi fii ci Touba Ngay ci màggalu Serigne Abdoulahi Diop, ki ko fi nekkal di Serigne Malick, nekk fi Serigne Abdou, nekkal fi Cheikh Omar Diop radiyallahu anhu. Muy koo xam ne moom la Serigne Touba joxoñoon na ko Abdoulahi, mu ne ko Diop, mu ne ko àndal ak sa baay, yoral ko ay yéreem. Yéreem yooyu nag tey mi ngi ci xalifaam di Serigne Malick Diop. Waaye dëkk bi nag bokk ci dëkk yi nga xam ne moom la Serigne Omar radiyallahu anhu mujjee sanc ci kaw suuf, muy Touba Ngay, ci lenn li ci ni ko mag ñi waxee. Kon Serigne Abdoulahi Diop topp Serigne Omar liggéeyal ko, waaye ginnaaw Serigne Omar it mu taxawal ko njabootam gépp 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 gépp. Serigne Assane mi nga xam ne moo ko ci féete woon mag, moom dafa féete woon ak Serigne Touba radiyallahu anhu. Serigne Abdou ñii moo leen dencal, ñii moo leen taxawu, ñii moo leen jàng, ñii moo leen yebal bërëbu jànkaay yan demoon. Waaye Serigne Abdoulahi Diop nekkoon borom baax, nekkoon borom tawféex, ba ay kilifa yu bëree bëri bëri daanaan yebal seen njaboot yu tawat ngir ñu ñëw fii. Am na ci ñoo xam ne sax dañ daan tàqaloo ko seen sago ba dañ leen di yeew indi leen fi, waaye buñ dikkee rek Sëñ Abdou day wax naa ne leen tekki leen, suñ tekkee rek bu wàcce ci suuf si rek Sëñ Abdou jàkkaaroo mu wax li muy wax, ñooñu tàqaloo ko loolu. Kon kooku borom wilaaya la woon, borom maqaama la woon, borom cëru Yàlla la woon. Waaye kii fi nekkal nag di Serigne Malick, moom it di fàggutoo fi Sëñ Omar boo xam ne Sëñ Omar moo ñu ko dencaloon, moom mi nga xam ne moo ko fi nekkal, moom Serigne Malick ni fi nekkal Sëñ Omar, amul kenn koo xam ne war na ko gën a si njaboot gi, ñëpp ko bëgg, ñëpp ko dëmmal. Kon nag li nga xam ne moom Yàlla dénk na ko ko, maamam ju baax ji Sëñ Omar dénk ko, ñi ngi ñaan Yàlla mu wisaaroo ba daj ci mbooleem askanu Sëñ Omar, waaye ba mu jéggi njaboot Sëñ Omar gi, waaye mu dem ci mboolem muridiina, di jéggi mboolem muridiina jëm ci mboolem jullit yi ci barke Cheikhuna Serigne Abdoulahi Diop radiyallahu anhu. Ñu ngi ñaan ku fi teew Yàlla na Yàlla faj say aajo. Ndiobène TV sant na leen wax, gërëm na leen, seen taxawaay ci kër gi rafet na lool, xàmme bu leen benn bis, liggéey Sëñ Omar rek mooy seen yitte. Kon jërëjëf, Yàlla mbir mi dem ba doon ay télévision yu bëree bëri bëri, barke Cheikh Abdoulahi Diop, jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di sant bu baax Serigne Abdou ak njabootam gi mu fi bàyyi. De sant nañ bu baax nag, ndax sëriñ bi moom wax dëgg Yàlla lim digle woon lépp ñoo nga ca. Li lépp ba waxoon nañu ko gannaawam, nañ ko toppatoo di ko ñaanal guddi ak bëccëg. Ba tax na loola ba mu fi jógee 1975 ba léegi, loola ñoo nga ca ba ban koy fekk incha Allah. Te bëgg nañ lépp loo xam ne rek dana jëriñ lu nit ku nekk bar sax danañ ko jàngal. Moom nag bàyyi woon na fi ay ñaani boppam lu mel ne salaatu laan xayaati, kooku waxoon nañu bu mu faatoo di leen ma ko ñaanal. Waxoon na itam nañu surtout Yaasin, bëgg naa bu ma fi jógee ngeen ñëw sama bàmmeel ca tolloog ca bopp ba di ma ñaanal surtout Yaasin. Yooyu yëpp tax na boobu ba léegi ndigal loolu nga xam ne moom la ñu digaloon ñoo nga ca guddi ak bëccëg di ko def waxtu wu ne. Kon nag ñoo ngi koy sant nag moom di ko gërëm ci ndimbal bi ñu dimbale, boole bi ñu boole ci boole Sëñ Omar, ñoo ngi ko ci sant baax di ko ci gërëm. Te itam ñoo ngi koy ñaanal mook ñu mbokkal Sëñ Omar ñëpp, sama borom Yàlla dafa leen aw yiw ci àjjana, yóbbu leen àjjana firdawsi. Ñun daal wax ci sax bëggoon nañ mu gën a yaatu, waaye wax dëgg Yàlla suñu xol dafa xaw a tooy ci lu mel ne bis bi, ba tax suñu kàllaama munta sori. Waaye daal liñ mën a xamal daal ne Sëriñ Abdou mooy fépp, mooy lépp. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ Mbacke Diop, ñoo lay ziare baax a baax ci bis bi nga xamante bii ne mooy sa bisu waajur yi. Di sàkku ci yow ay ñaan te di la ñaanal Yàlla yàggal la fi lool te wéral la. Waa Ndiobène TV ñoo fi ñëwoon tey di sàkku ci yow ñaan ak di la siyaare sa waajur wu mag bi nga xamante bi ne tey moo ñu fi dajale ñun ñëpp. Di bëgg nag di laaj ci yow ngir ñu wax ñu lenn ci sëriñ bi ak lenn ci dëkk bi. Kon bismillah sëriñ Mbacke.
Waaw, ñu ngi leen delloo siyaar bi, di ñaan suñu borom bi boole nu yoolu siyaar, di ñaan sëriñ ma mu yàgg fi loolu te wér. Man xam naa nag moom doonu moo kuy wax, waaye dëkk bi moom ay kéemaanam yëpp sax mënoo su ko matale. Waaye la sama laa wax, dëkk bi dëkk la boo xam ne dëkk bu tedd la, bu am solo boo xam ne borom dëkk moo waxoon nag ku fi ñëw te fekk ma fi Boo taxaw ci penc mi lu ñaan seen borom ma defal la ko. Loolu borom dëkk ba xool ñi fi nekkoon nag, sëñ Abdou fi nekkoon tam doon jàmbaar joo xam ne moom itam taxaw na njaboot Sëñ Omar Diop gépp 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 ba kenn ko ne am nga ngërëm sëñ Abdou. Uufu leen boo leen comme ne Cheikh Moussa Mbacké doxal diggante moom njaboot sëñ Touba gi, ndax sëñ Abdou ñim yar ak ñi yar ñi sëñ Omar yar wuutiwuñu, benn yar bi la. Uufu njaboot nga nangu njaboot lool nag. Di siyaare sëñ Maali mii xam ne nag moo fi nekk sëñ Abdou tey di sëñ Omar, te xam ne sëñ Maali itam moom day sunu sëriñ, defu na ko mag, sëriñ lañ ko def, ndax sëñ Maali doon yàgg lool maag moom. Waaw, lu baree baree ma xam ko ba ama waxtaan ci benn subal siyaare bi sax dafa joxoñ ko, mu ne ko Mbàkke mi ku ma xam la. Waaw, ku ma xam la, ma xam dëkk bi ak nag sëñ Abdou waajo la woon, dara ko wanagu boppam. Xam ne dëkk bi sax sëñ Moura Diop mii taawam sax wala sëñ bi xëy ku ci doo du moon ab donga sëñ Abdou la gën dëkk bi. Waaw, bu ne sëñ Maali ko duma rek naan ma noppi la man wax génn joj wax génn ci. Daa nga ñëw dëkk bi ba dem sëñ Maali doo ko teg bët, nekk fa mu nekk julleeg jàng ak woor la def, ndaw lekk daw naan na ci Yàlla ak yonent bi sëñ Tuubaa ba sëñ bi bàyyi ko xel bu baax a baax. Kon lii sëñ bi ko préparé woon démb te door a ñëw, kon duñ def lu ñaanal ko mu gudd fan ak sangam bu tedd bii ma ko Yàlla ba mu Cheikh Moussa Mohamed mu yàgg fi lool te wér. Cheikh Moussa Mohamed mu sëñ moo def sëñ ma def ko dan gëm gëm goo xam ne yéeme na. Ndax ba léegi dama ko sëñ Moussa day dama ko wax maag pour mu ñëw fi sëñ ma def na bu ñëwee ma gën dëkk bi lu mu fi wut topp ma ko loola. Waaw, topp ma ko loola lu mu fi wut. Waaw, bu yoboo ab donga sax doy na sëkk, ëpp na ndax loolu nag la tënkaay bi di mel. Kii fi nekkoon itam sëñ Moura Diop mii magam ak sëñ bi xëri ñoom doon loon kennal sëñ Abdou ak ki leen Yàlla boole mooy sëñ Malick, ndax doon sëñ Malick sëñ Abdou la wax leen seen wasila Daaru Xudoos, na ngeen fonk njaboot sëñ Omar gi, ku mag sama njaboot na ngeen ko topp. Sëñ Moussa nag boo ñëwee fii da koo ñeenteel, boo xeeloo ba noppi sëñ Moussa daaw ba bëlbëtu daal na ngeen jàpp sëñ Malick mi ndax mooy seenub sëriñ. Ñun tànk yooyu la nekk, ñun nag wutuñu daraja, wutuñu sëriñ, fas yéene nekk ak Baay Faal ginnaaw sëñ Malick rek. Lu mu digal ñu def ko, lu mu tere ñu ba fu mu nekk moo sañoon lu ma fa jóg. Moo waral gàmm yi amam ndigal ma nekk gàmm moom fii fan yii yëpp maa ngi fi moom. Waaw, soxla wu fi kenn kuul sëñ Malick rek, la mu bëgg laa bëgg, la mu bëggu bëgguma sax mu seen ma ci. Di ko ñaanal yéen njaboot gi itam, maa ngi leen di ñaanal te xam ne li fekk bari na. Kilifa ak wasila bu leen ko jaawale. Kon nag léegi koo ci digal mën a taalibe ndigal rek la am. Ñi toppal sëñ Touba ndigal leen tax ñu am lan am.
Dëgg la.
Ndax kenn ku ne ba nga ñëw sëñ Touba jàngoro ba nekk sax masita, waaye loolu doyul woon. Da nga ñëw sëñ Touba mu xëyee la gontoo la jox la mbooloo mu topp la, ndigal de suñu xeet.
Dëgg la.
Sëñ Malick mii nekk sëñ Omar nekk sëñ Abdou, lu mu leen digal na ngeen ci nekk, ku ci nekkul da nga ko rëccu. Sëñ Malick digal ku mu digal taalibe ku bu ñu ko da nga ko rëccu. Waaw, sëñ Malick sana ay ndigal nag. Kon li ma leen digal mooy taalibe bu mu déglu ma Samba déglu ma Demba, na déglu ndigalum sëriñ ak ku ko Yàlla booleel fam na fa lam na fa. Waaw, maa ngi jégalu nag lépp sëñ Amdi Jaañ mii xam ne waa danki naar ga fa leen jóge tey ñëw màggal gi, ñu ñëw suñu maam yi boole woon 12 yi ànd ak sëñ Abdou Jaañ mii ñu jóge ci kii bi, jóge Daaru Jaañ ñëw ci màggal gi di xaar waa délégation pour ñu ñëw. Waaw, ak sëñ Sang Jaañ mii. Waaw, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ bi, jërëjëf sëñ bi si kàddu yi. Ñoo ngi lay jaajëfal bu baax ci témoignage yi nga xamante ne def nga ko sa wasila muy sëriñ Malick. Di ñaan Yàlla Yàlla guddal fan yi lool te wéral cër yi, nga yàgg koo màggal ay ati at lépp ànd ak jàmm ak tawféex ak sutura sa barke maam Cheikh Omar. Jërëjëf Diop. Jërëjëf Diop. Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Naar, ñoo ngi lay siyaara Diop te di sàkku si yow ñaan te dina ñaanal Yàlla. Mu mel ne télé bu mag bii di Ndiobène TV mel na ne tey ñëw na sa kër ngir siyaare si la sa bisu maam bii nga xamante bii ne mooy sëriñ Abdoulahi Diop.
Waaye tamit nga jël sa bisu baay bi nga xamante bii ne mooy Cheikh Modou Abdoulaye Diop, nga boole leen tey. Mu mel ne tey ñoo ngi fii Touba ngay kër Serigne Naar Diop moom Serigne Modou Abdoulaye Diop, di ñëw nag di la ziyaara ak di la ndokkeel ci bis bi ak di la ñaanal Yàlla. Mu mel ne tey télé bii di Ndiobène TV ñëw na ngir seq ak yow jotaay, ngir loo ñu mën a laabiré sa bisu maam bii nga xamante bii ne jël nga dugal ci sa bisu waajur wi nga xamante bii ne ku dégg Cheikh Modou Abdoulaye jàmbaaram ci kër Sëñ Abdou, waaye jàmbaaram ci kër Sëñ Omar. Kon Sëñ Naar, mu mel ne daal télé bi ñëw na ngir bëgg nga jàllale ñu lenn ci ay kaddu yoo xamante bii ne mooy solos bis bi tey. Kon bismillah, Sëñ Naar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Fadilatu Oustaz Serigne Cheikh, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara baax, di jaare sunu nuyoo ak sunu ziyaar ci yow, mu jaar ci Serigne Mbaye mi nga xam ne moo nekk ci liggéey bi, mu jaar ci mboolem Ndiobène TV gépp. Waaye di ziyaare Serigne Malick, Serigne Omar, sun di ñaan sunu borom tabaaraka wa taala yàggal ko fi, wéral ko ba yéene ak naal yi nga xam ne moom la am ci liggéeyu Serigne Omar bi mu am ci lum kawe njortam. Noonu lanu koy ñaanale Serigne Cheikh Abdou moom Serigne Modou Abdoulahi mi nga xam ne mooy sunu kilifa di sunu sëriñ, te ñu bawoo ci moom léegi nii. Bis bi nag xam naa ne fi ngeen jaar fépp genn kàddu gi lay doon, muy dafay bis bu ni fàttaliku wàlli yu sunu borom tabaaraka wa taala, te wa inda zikri saalihina tanzilu rahma. Saa bu ni fàttaliku gaa yu baax yi, yërmande sunu borom tabaaraka wa taala dafay wàcc. Kon dafay mel ne ñun dañoo am xaas ci ñett, mooy ki niy fàttaliku muy Serigne Abdou, dafa bokk ci saalihina yi. Serigne Modou Abdoulahi mi nga xam ne mooy sunu wayjur te ñu dugal ko ci moom it bokk ci saalihina yi. Waaye barab bee ñu leen koy fàttalikoo dafa bokk ci barab yi nga xam ne sunu borom tabaaraka wa taala moo leen laabal. Ndax sunu borom dafa am ci suufam yi pàkk yoo xam ne danoo wuuteeg yeneen pàkk yi ngir yu baree baree bari. Pàkk bii bokk na ci pàkk yi nga xam ne ndigalu Cheikh Mouhamadou Moustapha lan ko defee. Te da ngay dégg la Cheikh Moustapha al Karim waxoon ci bi muy joxe ndigal ñu sanc barab bi. Barab boo xam ne fukki góor ak Yàlla la soxla yoo xam ne dañuy dëkk wër Taayif niin ci seen borom ba sanc def ak dindi. Waa Cheikh Moustapha waxoon sëñ Omar fii ci barab bii bi mu ko fi fekkee na ko bokk na ci sunu borom jëf ji mu jëf ci barab bi mooy aajo ju fi dul fajoo sunu borom tabaaraka wa taala du may xelum doomu aadama sàkkoo ko fi. Kon dafay mel ne barabu fajukaayu aajo la. Kon sunu fiy fàttaliku niti Yàlla di fi fàttali wàllu yi sunu borom tabaaraka wa taala, waaye ci barab boo xam ne Cheikh Moustapha al Karim wax na ne aajo ju fi dut fajoo sunu borom du may xelum doomu aadama sàkkoo ko fi. Kon barab boo kon loolu lépp dafay dajee ñu ñaan sunu borom tabaaraka wa taala jéego yi ñi fi ñëw dikk yi ak dem yi sunu borom def ko yiwu àdduna ak alaxira. Ñu ngi rafetluwaat bu baax a baax liggéey Ndiobène TV. Xam naa loolu dana doy ay kàddu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Fadila al Oustaz Sëñ Naar, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax ci kàddu yu am solo yooyu nga jàllale ci site bii di Ndiobène TV. Te ñaan Yàlla nga yàgg a màggal màggal gi ay at yu bari, lépp ànd ak wér ak man. Kon bu ko defee sëriñ bi dañ lay tàllal loxo nga defal ñu ñaan ñu àggaat ca daara ja incha allah. Jërëjëf.
Maqaamaatu xayral xalqi an xayri rabbihi muxayabatun faltaqar an sooratu najmi. Muhammad al Muxtaaru laa xalqa misluhu alayhi salaama man lool hamru kalakum. Muhammad al Marufu maay wa manihu wa bilsi maxsuusun masuunu anil wasmi mujibun mujabun murtadan mulikul hidaan mubihun wa mabosu ila urmi walujmi mudin jalana dijana muallilun malihun wa masoomu min annaasi wal wahmi madinati ilmi murtajan minatun lana jarihu wa munjin min sunobi wa min sulmi ma law ani binabi kula fasidin wa sirtu bi abdan xadiman bila qami min alay rabbil arsi aqi salato bi taslimi lil husal muxjal yami Alalayi man li xaa Seex Musaa Mbakke baax tawakkalt abdan xaadiman laa rasar. Seex Moustapha amul maroom ngir Bamba baaya mooy boroom ruu yarami kenn du moom ku bàkk moo tax ngir gërëm jaf-jaf lu naa ba samaan wax loo garabe njiin yi di naaw jàpp sa course bi ko bés muy xelli meew taxul nga Seex Moustapha al Karim addi Sëñ Fall.
Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ Cheikh Mbaye Diop sopp Cheikh Mamadou Moustapha al Karim, ñoo ngi lay ziara bu baax a baax te dina nuyu. Télé bu mag bii di Ndiobène TV moo fi ñëw tey di la ziare sa bisu waajur wi nga xamante bii ne moom la ñu nekk nii tey, di sàkku di la ñaanal te di sàkku sa ñaan. Mu mel ne sëriñ bi télé bi ñëw na si sa kër ngir siyaare la ak ndokke la ci bis ak ñaanal la ci barkeb sëriñ Abdou mi nga xamante bii ne tey moo la tax a toog fii. Sunu borom guddal fan wi lool te wéral ko lool ci kanamu njaboot gi. Kon sëriñ bi daal gudd gàtt daal télé bi ñëw na ngir sàkku ci yow ay laay bira yoo xam ne dafa jëm ci sëriñ Abdou ak dëkk bi nga xamante bii ne di Ngay. Kon bismillah sëriñ bi.
Auzubillahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Laa hawla wala quwwata illa billahi alil asim. Wallahu yaxsumuka mina naas. Barke sëñ Moussa, barke Cheikh Omar, barke sëñ Abdou. Ñu ngi leen di sant, di sant rajo bi, ndax léegi xew-xew yëpp télévision yi ak rajo journal yi ak bindkat yi ñoo koy tasaare. Kon ñu ngi leen di sant bi ñëwee fii ci Touba Ngay fii pàkk bii sëñ Moussa Mbacke moo fi indi sëñ Omar, indi sëñ Fallou Ndiaye Daaru Ndiaye gii, indi maam Serigne Sarr Thiarène gii. Ngay gii màgg na Taïf 3 at. Sëñ Moussa Mbacke loolu ñu naan ay ambassadeur la def seex si, da leen a samp ba noppi doog a dikk sëñ Taïf. Wa borom pàkk bii muy sëñ Omar nee na ku sa mbir narta jub doo teg tànk fii, ku fi teg sa tànk rek loo fi amul ci sa ñaan la, yàlla na ko yàlla defal. Ñu ngi leen sant bu baax, di sant bokki taal bii fi teew, ab Baye Laa Jaw mii ak Modou Diop mii, seen baay ak sëñ seen maam ya ñoo njëkk a gëm sëñ Omar, te yàlla dogal na fekk seen jotaay bi. Sëñ Diop mii ak sa yoro mbeng mais ndey sëñ Omar mbengeen la jóge, mbengeen la sant, mbengeen la jóge. Kon biñ dajee ci waxtu wii, dajee rajo bi ñëw fi, dañ leen tudd. Te it li gën a am solo mooy am mbokk ba noppi nangu am mbokk ga. Mag ñi dañoo wax ne ki xam li ko war nangu ko jëru gërëm. Sëñ Fallu na koo ko mat a gërëm, ndax nit ki day xam li ko war ba noppi mu lànk. Ñoom bu ñu xamee liñ bokk bokk gi ba noppi ñu nangu bokk gi, dolli ca nangu cër bi sëñ Omar am ci sëñ Touba, moo leen jóge, moo tax ñu jóge Mbàkke ba ñëw fii. Cheikh Mbengue seen xalifa di président jànge Mbàkke ci suba la fi ñëw, léegi la fi jóge. Gudd gàtt daal pàkk bii daal sëñ Omar nee na woon ku fi teg sa tànk loo fi amul ci sa ñaan la. Yàlla ngeen nu fi fekk ay at bari te ànd ak wér. Sëñ Modou Bousso Niang nee na woon Cheikh ca Italie dëkk bu naan Caserta, mu ne ma ñaan day jot. Li tax mag ñi dàqoon ñoon ñaan dañoo xam nu ñuy ñaane. Sëñ Modou na ma boo ñaanee am wërsëg ñaanal jariñoo ko, ndax toujours ngeen dégg borom wërsëg ñu agressé ko wala mu réer wala mu lekk. Soo ñaanee sëñ bi yàgg fi te yàggu fi, yàggu sëñ bi du la jariñ dara. Da ngay ñaanal sëñ bi mu yàgg fi ngeen bokk ko. Soo ñaanee sa xarit, ñaan na sa soxna wala nga ñaanal sa doom, boole ci sa bopp. Li fa indi ci soxla képp ku fi teew yitte yoo fi indi muy ak ñàkk te bëgg mu doñ, wala wéra di bëgg mu doñ, wala mbirum àdduna bëgg nga am ko te amin wu sell ak ngor, yàlla na ko yàlla yonent bi borom pàkk bi defal. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf sëriñ bi. Moo mel na kon ñu ngi woon fii Touba Ngay ci kër sëriñ Cheikh Mbaye Diop sopp Cheikh Mamadou Moustapha al Karim. Mu mel ne sëriñ Cheikh Mbaye Diop nag ku ko xam xamee ko taxawaayam ci biir kër sëriñ Abdou, waaye xamee ko taxawaayam ci biir kër sëriñ Amar, waaye xamee ko taxawaayam ci Daaru Xudoos. Kon sëriñ bi mu mel ne mbokk yeeg taalibe yeeg soppe yeeg am di jàmm yëpp dikkal na la sa jëmm ji, di la tàllal loxo bëgg nga ñaanal leen ñu fekk ko ay déwén déwén lépp ànd ak wér. Di la ñaanal yow tamit nga yàgg fi lool te wér, ba li nga naal liggéeyal sa maam ja, naal ko liggéeyal sa waajur wa, nga am ci lu kawe sa njort. Kon bismillah sëriñ bi.
Wa min kubla liman alayhi tamata wa man abara wa turida ta sa wa min nasin bila qati aliman muhallam saqin bila mitla min layma fan gudd ànd ak wér ak wér ak wërsëg ak kattan te tal ko Yàlla na ko borom bàkk bi defal.
Amiin, jërëjëf.
Dëgg la.
Jàmbaar gatar na Sëñ Omar mooy bun xataab kaman badar. Gàcca ngala ma Jóob ko mar dex gaa ngi naan leen te dëtam. Sëriñ Omar def na béret sol Alxuraan, xëy kaala woo fiq ak bayaan, def turki sunnay àddinaal jàpp ak julee di farataam. Sëriñ Omar moo yor diine def ko tubayam, sopp yonen di mbaxanaam, ndigal la def mu di dalam, muñ ak liggéey moo di yatam. Seex Omar Jóob jukay sa bala jogo, Bamba di xutbu ñoom ñaar ñoo lëngoo, moo namp ween wa barango xam-xam bu day ak ngërëmam. Sëriñ Omar yaay badru weer wa xëy matal, yaa xal ngir ma doo feetal Bamba la fal, ngay kinu fal yaa man ci fii ak fanu jëm addi Sëriñ Omar.
Auzu billahi samil alim min shaytaani iblis arrajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala asrafil anbiyai wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabati ajmain wa man tabi'ahum bil imani wal islam wal ihsan ila yawmi din. Sëriñ bi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, boo ñu gisee tey mu mel ne dañoo ñëw fii ci Touba Ngay, ci kër sëriñ Khalifa Diop moom sëriñ Abdou, di jëwriñu kër sëriñ Abdou. Sëriñ Khalifa nag moom kenn ku nekk xam na ko bëggam ak taxawaayam kër sëriñ Omar, waaye rawatina kër sëriñ Abdou, waaye rawatina Daaru Xudoos. Sëriñ Khalifa mii nga xamante bi ne tey télé bi ñëw na ngir seet si ko, muy xaritum ñëpp, di soppeem ñëpp, ngir bëggam lu baax ak ku bëgg lu baax rek moom sëriñ Khalifa mii ngay jàppale. Ba tax na xale yi njóobeen, waaye rawatina xale yi Mbàkke yëpp, waaye rawatina xale yi dëkk bépp, ku ko gis rek la ngay njëkk a gis si moom muy nitu xasida guy dox ak nitu Alxuraan guy dox. Kon sëriñ Khalifa, ñoo ngi lay siyaara bu baax sa bisu waajuru tedd wi, di la ñaanal Yàlla gudd fan ak wér ak xéewal. Mu mel ne sëriñ bi nag dañoo dikk ngir siyaare si la, waaye tamit di sàkku ci ay laay bire yoo xam ne yu jëm la ci bisu tey bii. Mu mel ne sa waajur yi moom moo ñu dajale tey ñun ñëpp fii. Dañoo sàkku ci yow nga xamal ñu kan mooy sa waajur wa ak kan lan fan mooy penc mi nga xamante bii ne mooy Ngay. Mu mel ne dégg nañ sa biir wax nga ne képp koo xamante bii ne aajoom ndërta faju tey du ñëw fii. Kon nag kon sëriñ Khalifa, ñoo ngi sàkku bu baax a baax ay kaddu yu néew ci nga xamal ñu kon sëriñ Abdou ak penc mi ñu nekk muy Touba Ngay. Kon bismillah sëriñ bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ndiobène TV maa ngi leen di nuyu, ñu nekk ci réew ak bitim réew, di wax ne noo ngi sant Yàlla, di julli ci yonent alayhi salaatu wasalaam, waaye noo ngi gërëm borom Tuubaa wax lépp mooma. Fi may tàmbalee nag mooy li nga tudd léegi, aaju ju nett fa ju du fi dikk moom du ñun, du sax nag du sax sunu baay sëñ Omara. Bu dee sëñ Omar it sëñ Tuubaa moo ko defal. Ba ñuy gas ñeenti jëni jàkka ji, ba ñuy sanc dëkk bi ci ndigalal Seex Moustapha, sëñ Omar moo ne garab yii di jaay wax nañoo ak man. Bi ma geesoo dimb laa jëkk a gis, sooy bind dimb deel nga jëkk a bind, ma teg ca sump, sump siin nga jëkk a bind, ma teg ca loora, loora boo ko bind lamara ngay jëkk a bind, ñetti lettre yu deel siin lamara desel. Sëñ Omar nee na garab yi ñoo ko ne sencal Omar Diop da nga desal. Loolu it nag sëñ Touba moo ko fagguloon Cheikh Omar, moo ko doon yàgg Daaru San bala ngeen a génn àdduna da ngeen mën a xam li jamaa daa ji di wax ak yi bàyyi may di wax. Mu teg ca ne fii laay mujj a senc, du ma senc beneen dëkk. Damaa ñaanoon Yàlla ci barkeb sëñ Touba dëkkub àll boo xam ne day sori taax yi, ma fay jàngal Alxuraan, di jàngale Alxuraan, di liggéeyal borom Touba, di bay di dundee. Ba ma ko sunu borom mayee ci dëkk bii nag yokk na ca aju ju nekk fa ci du fi dikk. Yaar rek maanaam aju ji nga fi indi te mu ci dagan day faju mbaa ngam lu ko gën rek. Borom Tuubaa moo ko defal, mu wax ko. Mu samp fi daara, di fi jàngale Alxuraan, di fi jàngale xasida, ñuy kuréel di durus. Daara joojee Ba fii ma toog di wax ak yéen dëkkut jenn daara la woon, tey ñett daara ngi ci penc mi. Kon nag sëñ borom màggal gi nga may laaj moo doonoon sëñ Omar, moo ko wuutu woon ci dëkk bii, wéyal daara ja ba tey ñett daara ne fi, mu fi tërbiye ay góor Yàlla yoo xamante ne bii nag mujjoon na sëñ Omar bi sëñ bi borom penc mi borom màggal gi nekkee jëriñu sëñ Omar, daa am lu nekkoon ci biiram loo xam ne borom Tuubaa moo ko defal ci ndigal sëñ Omar. Keroog bi ko sëñ Tuubaa jébbalee tuub naa, keroog bi sëñ Omar jébbalee borom màggal gi sëñ bi suñu wajur borom Tuubaa la ko booloo magam sëñ ñu bokk ndey ak baay ak rakkam sëñ Malick. Ci gàttal rek sëñ Tuubaa ne sëñ Malick yëkkati sa loxo tegal ci bopp bi, mu yëkkati jotul nopp ndeyjoor bi, mu ne Omar da ngay xel kii mat dal, delloo ko ba mat dal nga yóbbu ko ndaam. Ne sëñ Assane toog fii fi man, sëñ Tuubaa yëkkati loxoom bu sell ba, taalal baaraamam bu sell ba, joxoñ borom bis bi bu sëñ Abdu, ne ko Abdoulaye, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko àndal ak sa baay nga yoral ko ay yéreem. Yére yooyee nag ci nekk sëñ Omar la ko sëñ Tuubaa mi ko joxoon sëñ Omar jëlee ci sëñ Omar dénk ko sëñ Abdu. Loolu moom njóobeen gépp nangul nañ ko ko. Bagage sëñ Omar ya sëñ Tuubaa comme seexal am na bagage baatin yu mu lay dénk. Sëñ Tuubaa moo ne bi may jógee di liggéey yére yonent alayhi salaatu salaam la ma sunu borom jox, ma def ko jumtukaay ba ma cee tipp ab xaaj jox sëñ diw mu dees ci moom, mu galfan ci yaramam, mu gàtt fan. Bi ma demee ci géej gi laata ma ñibbisi mu génn àdduna. Loolu njaareem la ko sëñ Tuubaa waxee, sëñ Moussa Gueye yerwaay moo ko nettali. Ma ne ci tipp ab xaaj jox sëñ diw mu dees ci yaramam, mu fàtte nangam, fàtte nangam, fàtte nangam. Sëñ Tuubaa moo xam ne loolu muntu wéy, ma jël bagage yoo ko tegg, faggu sama bagage si bopp, faggu sama yére bopp, boo léegi ku ma ko jox nga ma dem ak moom. Yére yooyu nag mu joxoon sëñ Omar faggul ko boppam, moo ko joxat sëñ Abdoulaye Diop borom penc mi di borom bis bi moo ko yor. Borom bis bi fu may tëjee ak yow ci tënk li la loon Cheikh Moustapha Mbacké moo dal sëñ Abdoulaye Diop borom bis bi di suñu wajur. Sëñ Modou Moustapha Mbacké doomi sëñ Tuubaa ñaari xaaj lañ, ñee sëñ Tuubaa moo leen jur, yar leen, tarbiye leen, def ci ñoom lim def ci ñoom ban mel ni nu mel. Waaye caari sëñ Tuubaa yi gannaaw géej gi Cheikh Moustapha moo leen yar, tarbiye leen, def leen lim def ci ñoom ba ki sëñ Tuubaa jur yar ko ak ki sëñ Tuubaa jur Cheikh Moustapha yar ko, xàmmee woo leen ci mbaax, ci jub, nitu Yàlla, góoru Yàlla, surtout fees dell cëru ak yeneen ak yeneen. Loolu moo tax sëñ Abdoulaye Diop borom penc mi doomi Cheikh Omar yi ko jurul sëñ Assane doo sëñ Malick, lu nekk ci moom ci mbaax, ci jub, ci tarbiya, ci saayir, ci baatin, du kenn sëñ Abdou. Loolu moom toog na ay yoonoon sëñ Modou di ko nettali, sëñ Moussa Diop di ko nettali, ba bi sëñ Omar wàcc liggéey sëñ Modou moo toog di ma nettali, sëñ Saliou Diop toog, sëñ Massar Diop toog, gannaaw jur takkusaan pencum Njóobeen ca Mbàkke. Sëñ Modou bi ne bi ñaanalee sëñ Omar ba tegi fan, sëñ Assane moo woo famille bi ñëpp toog. Sëñ Assane ne ana Abdoulaye, mu ne maa ngi ne, mu ne ko jógal wax ndéngaan nga wóolu sëñ Omar yow la déggoon njaboot gi. Sëñ Omar séddale ku jigéen ñi ku ci mas dem kër sëñ Abdoulaye maye ba ci doomi sëñ seen yu mag yi. Alaaji boobu moo ma nettali loolu. Sëñ Modou ne ma bi mu ñëw ci ñu góor ñi mu ne Saliou Diop, sëñ Saliou Diop ndaam sëñ Abdoulaye wax Maxtaar maa ko yoral sama bopp. Sëñ Modou nee na maa fa tontu, keneen tontuwut. Maa ne sëñ Abdou Maxtaar mi fu sëñ Saliou dem mën na faa dem. Mu ne sëñ bi ne déedéet, Maxtaar sama bopp maa ci doy, maa ko yoral sama bopp. Boobu ma ngi wut neex sëñ Omar. Looloo tax ngay dëkk bi lum tuuti lum fi ne kunum lum réeré kenn du bëgg a des, ñëppay ñëw. Sëñ Malick nag xilaafam gi xilaafa gu am kiimtaan, xam naa bagage sëñ Omar yooyee gannaaw moo doon sëñ Omar, kon bagage yaa ngi ci moom. Xol yëpp nangul sëñ Malick, xol yëpp ko nangul, ñëpp koy bëggee, lu ko waay jox xeeb ko. Ah, fii la ma sëñ Seydou Fall woo ne ma nañ dajee ngay ñu dikk, mu génne 3 million teg ci loxo sëñ Malick, sëñ Khalifa, sëñ keneen, sëñ keneen. Mën naa bañ a dugg ci lim. Li ma bëgg a wax, li ma jub ci loolu mooy xilaafa ko ñëpp say doomi baay kenn defu la moroom, kenn defu la wujj.
Kenn defu la nawle. Kon nag gees bu ne siiw nga yónni ko baa nga laaj ko. Loolu Sëñ Maalik gëm. Yàlla ñu bokk mucc, Yàlla ñu bokk wér, Yàlla ñu bokk am ndimbal. Ndono lii Yàlla nga ko yóbbu kaw seen njort. Maa ngi ñaanal ñëpp loolu, di ko ñaanal fédération bi ak daayira yi biirum réew ak bitim réew, mucc, wér, yokk ba yëg ko ci barke borom magal gi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Ibrahima Thiam ana lu ko
Jërëjëf sëriñ Khalifa moom sëriñ Abdou di jëriñu kër sëriñ Abdou.
na ngeen def
Sëriñ Khalifa, télé bu mag bii di Ndiobène TV ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax, te dina ñaanal ak wér, dina ñaanal gudd fan, dina ñaanal sa liggéey maam bii daal Yàlla bu la ci kenn ëppale.
sëñ bi Thiam Babacar sëñ Ousseynou, alhamdulilah, amin tuwaakal,
Barkeb Seex Omar. Sëriñ bi kontaan nañ ci yow lool, ñoo ngi delloo sunu yaakaar ak sunu ñaan ci yow.
jërëjëf jërëjëf
Nin la ko waxee sànq rek,
jërëjëf,
nin la ko waxee sànq rek, nit nga koo xamante bii ne ñëpp la sopp, ñëpp la bëgg ngir sa bëgg lu baax ak sa jàngale lu baax.
alhamdulilah, alhamdulilah,
Kon sëriñ bi Yàlla nga fi yàgg lool te wér.
jërëjëf, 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 jërëjëf.
Kon jërëjëf, bu ko defee nga defal ñu ñaan rek.
Yasir bi kun jumlatu matlubaati wala sax maa faaxa mara xubat habli maramiya yaa doona anam wal teg fi ni biris kula bala. Barkab suñu baay yu baax yi, barkab sëñ susura ak jàmm, mucc ak wér ak njëggal, yokk ba yokk balaa la gën deman. Yàlla am na ko, sañ na ko, mën na ko, Yàlla na ko def.
Jërëjëf.